Hizbul Haq benn groupe WhatsApp la boo xam ni waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ñoo si daje woon. Mu ne groupe boo xam dañ doon waxtaan ci Yàlla rek faqat. Waaw, waxtaan bi jàppoon xaal nag, xaal bu neex, ba ñu am si benn jëm Yàlla boo xam ni moom États-Unis la nekk, muy Baye Cheikh. Mu jëm si àgg ne waa xanaa groupe bi moom du wax rek moo ko tax a jóg. Ñu ne ko déedéet, groupe bi du wax rek moo ko tax a jóg, ndax boobu noonu ñu si doon waxtaan ak ku mel ni Bamba, doon xool naka la ñuy def bu mën a taxawu ba mën a liggéeyal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Si la ñu wax ni nag ah fan la ñuy mën a jaar ba liggéeyal Cheikh Moussa. Ci la ñu wax ni nag léegi nag képp ki nga xam ne ni yaa ngi nekk ci biir groupe Hizbul Haq, na nga jàllale sa photo wane ne yow pare nga pour liggéeyal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Kon Hizbul Haq foofu la dooree ba fi ñu yem nii.
Hizbul Haq nag mën nañ ne tëbul tëb rek, maanaam nekk kuréel goo xamante ne dañu xëy un jour rek dem daaru jëmal fa ay mbir. Maanaam li sabab loolu yëpp, ginnaaw ni ko suñu président waxee ak saa ginnaaw groupe WhatsApp bi, dañ teg ay conditions yoo xamante ne nii pour liggéeyal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci fële sa daaru, ngir mu mën ñu yombalal, ñu teg suñu ay charte. Charte bi si njëkk mooy képp ki nga xamante ne ni pare nga pour engager si tool bi, dañ lay proposer fu nga jënd carte membre. Carte membre boobu nag ñu ngi koy wecceekoo 2000 francs ba lu waay am. Ci ginnaaw carte membre yooyu tamit ngay am loolu di wane sa identité que ne yow kat bokk nga ci kuréel bi. Dañ lay proposer itam chaque fin du mois ak ça nga joxe say 2000 francs, 2000 francs, 2000 francs yooyu noonu mooy nekk fonds boo xam ne Hizbul Haq moom la am. Léegi nag xéwal boobu nga xamante ne moom la ñuy yóbbu daaru, base bi mu ngi jóge si maanaam cotisation yi ak itam carte membre yooyu.
Waaw, yaa nogay, loolu li koy waral mooy amaana dañu comprendre objectifu Hizbul Haq, ndax wax nañ ko ci njëlbeen, Hizbul Haq li ko tax a jóg mooy liggéeyal Cheikh Moussa. Donc dafa dajale ay kuréel yu bari biir kër Cheikh Moussa, ñëw dajaloo kennal fa Cheikh Moussa, ndax boo fa duggee amul ki mooy sama sang, amul kële mooy sama sang. Dañu woote ci ñu booloo, unicité, liggéeyal Cheikh Moussa. Donc ba tax ci loolu aussi ñuy lancer appel bépp sang boo xamante ni yaa ngi nekk biir kër Cheikh Moussa, nga ñaanal ñu ci liggéey bi wala nga jàppale ñu si aussi de par sa taalibe, ndax ku ci nekk am nga si taalibe boo xamante ni membre la Hizbul Haq. Ba bu bésu ziar bi jotee, ku ne xam na ne liggéey boobu du liggéeyu benn nit, du bu ñaari nit, liggéeyu mbooloo la. Donc ñu mun a rek bàyyi seen taalibe yi comme ça ñu ñëw mën jàpp ci liggéey bi ba lépp mën a kamaal incha.
Ginnaaw fond boobu nga xamante ne am nañ ko, Yàlla def ci biir kuréel gi itam am ay bonne volonté yoo xamante ne amaana nekkuñu Sénégal, ñu ngi extérieur, bokk ci kuréel gi. Chaque daara bi jotee rek dañ siy def jaayante goo xamante ni si seen xewal wala si seen ay bagage wala si seen ay outils yëpp yoo xamante ni Hizbul Haq dina ko soxla daaru ak saa ñu indil ñu ko, ñu dollee ko ak kees bi nga xamante ne ni Hizbul Haq am na ko ak saa. Loolu nag moo ñu yombalal tey ànd bi mën a dem ci loo xamante ne ni ci liggéey bi nañ ñu woo ñun ñëpp.
Donc juste rek pour ñëw ci cotisation yooyu ñuy joxe, ndax bu ñu xoolee daaru liy dugg daaru yëpp nekk ci tente bi, ñu leen di servir ndekki, jox leen pain, jox leen cake, def café, ut ay sanitaire. Donc bu ñu xoolee 2000 2000 francs yooyu membre yi nekk biir Hizbul Haq suñ ko dajalee couvrirul événement boobu yëpp. Donc am na si nag ñoo xamante ni ay bonne volonté lañu di yëkkati seeni koom, nga xamante ni liggéeyal borom daaru kese moo leen ñor, def ko si, donc jàppale ñu si. Te en plus de cela aussi tamit bu ziar bi jotee dinañ jël yëkkati koom dem ziar ko xalif bi, ndax mooy suñu Cheikh Moussa, ndax moo ko fi représenté. Donc kon 2000 francs yooyu ñuy dajale, nga xamante ni dañuy am sax du mal à couvrir événement yi, bu doon loolu kese duñu mën a charge yooyu duñ ko àttan. Mais nag am na si ñoo xamante ni ñu ngi si ginnaaw di ñu pousser, di ñu si jàppale bu baax a baax. Hizbul Haq loolu sax sañu ko. Loolu moom sañuñu ko, ndaxte xam nañ li ñu tax a jóg. Lenn kese moo ñu tax a jóg, muy liggéeyal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ndax mënoon nañu def na ñëpp ku nekk dem yam ci sa kuréel toog liggéey, du tere ziar bi am, mais liñ ci bëgg rek mooy jaayante ak borom daaru ci li mu ñu defal. Donc fexe ñi nga xamante ne ñëpp dajaloo nañ fa nekk ci biir tente bi, ñu xool naka lañ mun a jaayante ci suñu doole, ci suñu ñàkk, ba nga xamante ni bu ñëwee ci daaru bi lépp dina fa kamaal incha allah.